Pour li nga xam ne mën na koo setal ci moo ko tey. Bu dee moom lañ doon fiire, bu doon mooy fiire ndaw si moo ko tay ji, mën naa koo jël. Mais bu fekkee ne fiirewu ndaw si, ndaw see ko doon fiire, loolu beneen cas la. Léegi arme moom kenn waru ko jënd te amoo kayit. Te bu jàngoon te kenn du ko jaay nit te fekk mënul jam ba pare. Su jàngoon jam def formation, dinañ ko wan ne ko arme boo koy nettoyer sax, même bu amut bal sax, da nga ko war a defee considérer comme arme bi am na bal. Kon yooyu yëpp ñàkk xam mooy tax man dama jàpp ne sensibilisation dafa war ci penc mi. Y a des émissions yoo xam ne ci wàllu yi daf ci war di wax. Télé état bi tamit di subventionné émission yooyu, di ci dogal ay publicité, maanaam émission yi nga xam ne ci wàllu civisme lay dem. Dama jàpp ne état daf ci war a jàpp benn ci suñ bos bii, wala lu mel ni ay balance wala ay nangam ak nangam. État buy jàllale ay publicité am war nay tànn télé yi nga xam ne ci wàllu civisme la ñuy wax, wala ci wàllu liy ñaax nit ñi ci code de la route, wala luy ñaax nit ñi ci wàllu nutritionniste, wala luy ñaax nit ñi ci wàllu yoon ak yoonal. Loolu état daf ci war di def xaalis bu ko defee, parce que mënoo ne nul n'est censé ignorer la loi. Tey lii mi ngi wane na ko. Tey nit ñi dañ leen a war a xamal. Maître Bamba Cissé, gis nga ko, le savez fuwoom yooyu. Pour man, en tant que ministre de l'intérieur, moom it war na jéem a xool nan lay jéem a liggéeyee ak télé yi. Am na loo xam ne sax jarul kii, parce que télé yaa ngi ci, mais jël ay publicité, parce que loolu lay jariñ seen budget bi. Am na ci loo xam ne dafa war a mën a jël ngeen xiirtal télé yi pour ñuy dem. Ñun am na lu ñuy def loo xam ne nii Yàlla xam ne dañ koy def nii, mais état moo ci war a jàpp. Pour man ci côté boobu dañ ci war a jàpp quoi, pour nit ñi gën a.
Ñu jeexalee ko rek tournée économique bi sax. Fan yi ngi doon wax ne mobilisation amul ci wetu président, démb nag ca mel ca Goudomp daal mobilisation nag commencé dañ ko gis.
Waaw.
Day génn tertu président noonu.
Waaw, mais xam nga mobilisation moom mën ngaa mobiliser ku nekk, ñu nekk mën nga leen a woo ñu taxaw. Nit ñi mën nañoo am seen gis-gis, surtout bu dee ci côté yooyu mën nañu am seen gis-gis. Mais li am solo mooy tournée économique la. Man dama jàpp ne mën naa nekk économique rek. Mënoon nañu sax gis ne waaw, lii kat li mu wane mooy tournée économique moo tax. Léegi nag boo ci jéemee pexe, kon day wane ne lañ la def fële daf la naqari. Te alors que même booy wax mobilisation sax, lii du mbooloo de.
Ah mais
Waaw, non, tane jàngoro jógu fa.
Ah waaw, mais tane la rek sax.
Waaw, dama ne tane jàngoro jógu fa. Maanaam da ngay xool Jomaay ba muy Sonko, génneel ma bu Cees bi, Pape, Pape, génneel ma bu Cees bi. Boo ma génneelee bu Cees bi, da nga xam ne ba Jomaay di Sonko bokkut ci ak bi muy Jomaay rek. Loolu mooy lii dëgg. Wax ji nag mooy suñu jàngatee dem bi, man dama jàpp ne dem bi dafa ñorul woon avant tout. Dañu jékki-jékki rek mu tàbbi, ñorul woon, parce que loo mën a wax mooy président Diomaye amagul bilan, amagul leneen. Bu fekkee da nga ko ci jublu politique pour mu xumb wala nangam nangam, amagoo loo teg ci loxoy askan wi. Su fekkee nag ne économique la rek, ñu nangu lii mooy dafa am loo xam ne da nga war a dem pour saytu ko, pour nangam ak nangam ak yooyu. Waaye nit ñi kenn moomu leen ku dul Yàlla seen borom. Dégg naa démb Daouda Mine di ko wax bay ñaawlu ba naan ab ay parti opposition sax kii nañ ba naan Idrissa Seck sax bi muy kii taam teeru xaw ma naan te alors que Idrissa Seck 2014 la pare ci maire bi ak yu demee noonu. Mais li ci am solo mooy nit ñi toog bañ a dem du force. Nit ñi seeni xol la ñu yor, boo leen jaralee ñu génn teeru la, soo leen ko jaralul ñu toog. Toog gi ñu toog am na jàngat, dem gi ñu dem am na jàngat. Lii nga xam ne tey moom la ñuy waxaat ñu ne tane na, am na noo ko mën a jàngate. En tout cas li ma mën a gis mooy gars yi ñi ngi def seen ay Diomaye président TV ak yooyu, ñoom ñi ngi doxal, ñi ngi recevoir, ñi ngi dikk ay nit. Dafa am loo xam ne président Diomaye ku ko wax dëgg na ca ne mooy na dellusiwaat ci parteem. Loolu mooy dëgg. Mënut a songu ñii ñii de. Te bés bu jàkkaarloog ñoom ci lii te joxul gars yi benn cëslaay boo xam ne mooy tax ñu wane lu ko Sonko def wala nangam ak nangam ak nangam ak nangam, bu demee it gàcce la fay jële. Maa ngi gis ñuy def ay cap Diomaye, cap 2034 ak yi demee noonu. Yooyu nañ ko teg ci suuf. Fii dafa am ku ñu xañoon tax mu joxoñ la. Bi mu la joxoñee, sénégalais yëpp jóg am ci coono, ñëpp daj ci coono, ñëw teg la. Wax dëgg Yàlla, loolu nga xam ne moom la jox confiance la bu la nit ñi joxoon. Xam nga la mooy ndamu Diomaye dem ba 2029 Mu nekk directeur campagne Ousmane Sonko. Campagnal ko ba mu gañe ni mu gañe woon, mu wàccoog moom. Bu boobaa ñu ne wàccoo na ak Sonko. Mais yii muy def yooyu gën a def, yaakaar ne da ngay saf nit ñi, booba nga leen gën a sori, pour ne pas dire sauf. Parce que jàpp ne sénégalais yi ay jaam lañu, du ñu ay gor képp, moo tax ngay nit mën a jéem a tànte yenn yi. Waaye bu la wóoree ne sénégalais yi ay gor lañ, mooy sa digganteeg Ousmane Sonko, xëy naan da ngay teg leneen wala da ngay bëgg leneen wala da ngay diit diital, mooy nit ñi dañ lay baax. Lii du mbooloo, tane na képp ngay mën a wax. Lii du mbooloo de. Xaalis nag, ku yaakaar ne mën na lépp, te am na nag loo xam ne waa joo xam ne milliardaire la 2018 ak avant 2018 kenn xamewu ko dara, ñu koy wax nangam bet ak nangam nangam. Waa jooju dañoo gëm la woon Ousmane Sonko, commencé di ko wax naan kon mën nañ koo booleeg Ousmane Sonko, ñu nekk ci projet bi. Ousmane Sonko xam ngeen ko xaalis. Tey kooku moo jël Maïmouna Ndour nekk ci wetam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li sama xel mi di ñaaw mooy am nañu seen xel ñaaw ne ba mu fëggee ci côté Ousmane Sonko nooyut, daa dem ci beneen côté bi. Tax ñu téye Lat Diop, gaa yëpp jëloon Lat Diop di ko géñ Ousmane Sonko, te tey ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko kàccet ko ci ay pexe la gaa yi doon jéem, Ousmane Sonko lànk. Am na ñoo xam ne li ñu doon wax dañ na naan ku mel nii dañ koo war a teeg état bu ci nekk, politicien bu nekk soxla nga kii. Ousmane soxlawul xaalis pour convaincre ay militants. État soxla it nga def sa 10 milliards comme ni ko Bamba mën a defee, ñi ko mënee ñëpp mën a def, parce que dañoo appel au fonds épargne publique. Boo ca defee yaa xam. En tout cas lu tëë xam daa yàggut, dama cee nekk ci dossier.
Jërëjëf.
Des na tuuti ma ne leen ko beccal fii, parce que am na luñ ci tàmbalee xam. Xam naa ne daal ba ñu fëggee buntu Sonko di jël ay martyr naan dañ leen jox ak nangam nangam, jox benn journaliste muy taxaw di séddale. Tey daa mel ni bi ñu fëggee buntu Sonko foofu daa ubbiwut, ndax Sonko daa seexlu xaalis bu salte.
Jërëjëf.
Tey nag nee nañu yeeyaay yeeyaay dañuy dem beneen côté ba, coalition ñamu mbaam, on vous est à l'œil.
Jërëjëf, merci beaucoup ça. On se reprend incha Allah demain bu soobee suñu borom ci beneen jotaay ak beneen waxtaan.
Weneen waxtaan la ñuy wax. Waxtaan wi.
Weneen waxtaan. Cun jërëjëf, merci beaucoup. On se reprend demain incha Allah. Ñu moytu yenn bërëb yi rek, c'est important. Jërë ngeen jëf.
Mu ne lan? Mu ne lan?
Merci beaucoup à toutes et à tous.
Non, non, nga ne lan?
Jërëjëf Pape, ci kanam ak honorable député Comment on l'appelle, Samba incha Allah.
Ah, li ngay wax ñeme woo ko.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup à toutes et à tous. Que le Sénégal remporte. Sa pronostic saa ci match bi.
Sénégal ay gagné.
Ñaata?
La
Envie de déguster un plat sénégalais? Je t'invite au restaurant Le Dakar. Oui mbokk yi, restaurant Le Dakar mu ngi nekk ca Paris, au 18e arrondissement, au 112 rue Dameron ca Paris, mbokk yi.